Rahim. Waaw, ñetteelu tomb bi ma laaj tey, corona bi lëmbi àddina bi tey. Corona feebar la boo xam ne yàgg na am ci àddina depuis mag ña ba léegi daan na am, kon duur lu bees. Waaye su mosaan am, ñun jamono ban taxawaay lañ ci daan taxaw? Yenent Yàlla noo am na luy tuddee taaun, feebar boobu xewoon na ci ñoom gannaaw ba mu dundee 1000 at bu manqué 50 at. Ñi ko jot a gëm bariwut, soxnaam sax da koy weddi woon ak taawam di doomam muy Kanaan. Yàlla def mun nga ne sax manqué manqué jàpp ko, ndax nit la, ndax basariyatu da koy dikkal. Mu ñaan, qaala nu rabbi laa tazar alal ardi minal kaafirina dayaara, yow Yàlla bul bàyyi ci suuf si kenn, alagal ñépp. Yaakaar naa ña deewoon ca jamono booba ca gaalu nowoon nga limu na lool. Jamono yonentu Yàlla Ibrahima tombeek buur bu mbëru bu ñu wax Namruus ak ñam àndatoon lañ ko def, dugal ko ca safara sa ak la ca xew-xew, loolu mën nga ko tuddee mbas. Jamono yonentu Yàlla Isa ak nitam ña naka noonu. Jamono yonentu Yàlla Muusa ak nitam ña, nga xam ne mën nga ci tudd rek ki nga xam ne moo doon seen njiit kàccoor boobu de di Firawna, nga xam ne lu nekk def na ko ci final Muusa, ci sonal ko ba Alquran wax ne fa awxayna ila Muusa an idrib bi asaaka al bahr fan falaxa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Yàlla def mu labal Firawna ak ñooñam gannaaw bu mu dundee ak Muusa 40 at. Muusa dal di am najaaxa, mucc, Firawna dal di alako ak ñooñam gën naa yaatu. Ibrahima feebar ba ko dalaan day wax ne iza maritu fa huwa yashfini, yow Yàlla su ma feebaree yaay ki may saafara, yal na nga ma saafara. Kon mbas mi dara du ko fi dindi lu dul ñaan, ndax Ibrahima loolu la ñaanoon. Te it wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu, soldaari Yàlla yi kenn xamul ni mu toll, dafa bari. Yàlla su buggee corriger xeetam dafay indi loo xam ne daf ñëpp dañuy lott ci pour solution ca loolu le benn ko. Waaye nag feebar bu nekk am na lu koy faj. Qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Alquran mu ne yenentu dafa dikk pour waar leen, delloo ci leen ci seen borom. Alquran yenentu la ko Yàlla jox. Wa shifaa'un lima fi sudur nekk na loo xam ne dafay saafara li nga xam ne mooy feebar bu nekk ci dënn nit ñi. Alquran ba tey wa hudan dafa ñëw pour gindi àddina bi, wa rahmatun dafa ñëw ngir yërmande ñeel lil mu'minina, képp koo xam ne gëm nga Yàlla. Kon alquran wax nañu ko, al wiqaayatu xayrun min al ilaaj, fagaru nag moo gën faju. Lii nag du xaddis, waaye waxu boroom xam-xam yi la yoo xam ne ñu bari wax nañ lu mel noonu. Loolu la ñu tuddee waxdatu wala wixdatu mashaa'ir, mooy sentiment yi nga xam ne daw na ba kenn ku ci nekk wax ci sa jamono, mooy wixdatu mashaa'ir, waaye nag du xaddis. Su ko defee yenentu wax na ci xaddis mu ne tadaawaw ibadallah, faju leen yéen jaami Yàlla yi, fama anzala allahu daa an illa anzala lahu dawaan. Yàlla du wàccee feebar mukk lu dul wàccee na garab gu koy faj. Kon bu ñu bëggee feebar bay ko ci àddina bi, dafay tegu ci xam.